Beeg sant bi naka la?
Adama Sané.
Adama, tey ngeen teew ci meeting président Diomaye en tant que ku bokk ci ñoom, ban kàddu gu mën a yëkkati jëmale ci président Diomaye mi nga xam seen gox la dëkk, tey mu jiite Sénégal gépp?
Ah, ñaamoon laa jóge de ba fii ngir moom. Waaw, dañoo kontaan kontaan de moo tax ñu jóge depuis village ba fii ngir moom. Dañoo bëgg mu gën a am jël ndam, ndam bi gën a dem kanam, mu gën a avancé. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Bëgg ngeen mu am deuxième mandat?
Waaw, bu ne mu am deuxième mandat, waaw.
Alors tey bu leen toogee di dégg ñu naan président dafa war ki mu àndaloon di Ousmane Sonko, yéen ñi bokk ci moom, nan ngeen koy jàngatee?
Ah kon, ah, nañu bokki si moom. Ah waaw, kontaan nañu torop, waaw.
Mu nekk lu nga xam ne moo ñëwal.
Yo, c'est là les patriotes. Comparé leen ñaari image yi, meetingu Diomaye bu tey bi. Xool leen lii, xool leen lii rek. Macky sax moo ko dàq mobiliser. Macky Sall, Macky léegi, Macky sax moo gën a populaire Diomaye. Koo xam ne 54% nañ la falee, mais erreur sur erreur tax na léegi ba Macky sax moo la gën a populaire. Maa ngi gis keroog benn sondage ji def Macky ak Diomaye, Macky moo ko ëppale. Xool leen lii, xool leen le 8 novembre, président Sonko. Xool leen lii rek. Fii combat daf fi am. Li la yóbbee lii yëpp, yàkkamti ni nga mel noonu ak président Sonko ba mu joxañ la. Boo continué woon di nga def deuxième mandat ba pare, di nga am carrière internationale. Mais ñëw bi si nguur bëgg a tegeen teg président Sonko màgg bu ko wan léegi may président, may si kilifa et cetera. Lii la la jural, même pas benn mandat bu jeex, 2 ans nga gën a impopulaire Macky Sall, 2 ans nga gën a impopulaire Macky Sall. Te lu ma si métti rek di si jàngee dara, day continuer di gën a xuus ni Macky doon def, di xuus, di xuus, di xuus ba léegi mi ngi nii mënatul dugg Sénégal. Diomaye, lu ma si métti rek du dellu ginnaaw, day continuer ba léegi si yoon bi mu nekk. Xool na lii rek, lii.
.com déglu leen ma. DJ bi animé meeting bi, xam ngeen nu mu tudd? DJ Poobar. DJ Poobar, DJ Poobar mooy animé, mooy DJ bi, DJ Poobar. Léegi Ada Fass a ngi wëy ak Bass Thioung. Ada Fass a ngi ca kaw bëjëw naan a Zarko alanda teele yeewu, Ada alanda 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 teele yeewu alanda. Bass Thioung ak ca gannaaw naa ko Bass daw koy yënga gës gës. Fête culturelle ñii daal dañoo defoon ambiance. DJ Poobar, Zarko alanda.
Waaw.
Donc du question soutenir Diomaye wala leneen moo la fi tax a ñëw?
Non, man soutenir ma Diomaye, non, parce que man je ne suis pas Diomaye. Waaw, man je suis Pastef, man Pastef laa bokk. Waaw, mais li ma fi doon ñëw rek mooy tey pour jàllale message boobu moo taxoon ma koy jàllale. Te di wax aussi tamit président de la République Diomaye, maanaam gi nga nit ñi nga doon àndal démb, tey bu ñu demee ba tey ñi lay doon xeex tey ñëw jege si la, kon war ngaa xoolaat sa taxawaay bu baax a baax a baax. Man nag je suis mal placé pour wax loolu, mais na xoolaat boppam daal, xoolaat bu baax a baax a baax affaire yi. Waaw, jërëjëf.
Merci, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax. Dégg nañu la nga xam.
Ma ne ko ci sawaay, c'est fini, dugg na ci gars yi, amatuma ci yaakaar. Saa ay pancarte laa gis, lu ma gëj a gis ay pancarte laa gis ca meeting ba. Dugg na ca gars yi, kii kenn mënatu kaa ñaanal, kii ku yow bakaag Yàlla, kii kenn mënatu kaa ñaanal, kii ku yebbu bakaag Yàlla. Dugg na ca gars yi. Oh, pancarte, wuy sama ndey, ay pancarte ak i tiset mu leen a xaalis weex taal dugg na fa. Oh, c'est regrettable vraiment, wallahi asim. Gars yi naan xeex xeex ñaata at, xeex 2 ans voire 3 ans, 2021 ba deux, xeex 5 ans pour lii. Tout ce qu'on a fait pour ça, ay meeting, pancarte, ay tiset. Të baal leen ñu àq de. Bépp Sénégalais boo xamante ni convaincre woon nañ la pour nga votel ko, man de boobu baal ma àq.
Sama yaay, sama papa, samay mag, samay rakk, samay xarit, yéen ñëpp maa ngi leen di jéggal. Wax dëgg Yàlla, foogee moo ko woon nii de.
Léegi giif naa tuuti, mun naa génne may parole parce que mu nekk fii fa ma génne ko balaa ma tëdd. Man jaaxle naa de. Nit a lëndëm, nit moo lëndëm. Le gars, il a du mal même pour prononcer tout Sonko. Xam nga seetul ngeen ko, xam nga seetul leen ko. Il a du mal même de parler de Sonko. Bi nga ko Moustapha, bi nga ko posé Sonko question ci Sonko, xoolal visage am nu muy dégager. Le gars am na problème sax bu tudd tur Sonko. Te adduna bi de, man dara dootuma fi bettaa si doomu aadama. Chaque jour rek ma am lu may bett si doomu aadama, mais yàggatul. 2019, 2029 soreetul de. Di ñaan gudd fan, wér gu yaram. Xam di nga xam moom mooy guide de la révolution wala xam musu koo gëm, ñu ko gëmuloo par force. Le guide de la révolution boobu noonu, ñu ko gëmuloo par force, ñun ñoo ko gëmuloo, bugg ko woon, ñoo ko forcé. Waaw, te moom la. Te aussi Pastef sandatul Pastef am mu tudd Ousmane Sonko. Eh Yàlla, faa nag jàmm dafa lu ndaw nekkoon fii fu mu génnee ko rek, fa moom mun koo génnee parce que voilà, fii ne woon fii.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dafa leeral lépp sur ci mbiru El Malick Ndiaye, ci taxawaayam ci Ousmane Sonko. Man nag Yàlla dama cee dimbali, man defal ma ci ak tawféex, man a kayre, parce que dafa am benn waay bu tudd Gigi la tudd. Xam man moom lijjantiwuma leen. Gigi moo ne ci Europe, papaam mooy Akhenaton. Lu Akhenaton wax, Gigi loolu la wax. Léegi Gigi bi mu nekkee ci diaspora bi daan recevoir ay cagnotte, gars yi daan ci jàpp pour boy yi nga xam ne ñooy nekk fii. Léegi ne léegi Gigi xaalis boobu mu doon jël nag di jàppale yenn gars yi, di leen maye wecce, di leen envoyé gars yu nekk situation yooyu. Gars yi jël Gigi def ko héros. Léegi Gigi nag léegi daa am benn mafia am. Yenn saa yi dañuy toog seen live, toog di dagg yi saaga ndey dafa affaire yooyu. Maa fi defoon vidéo ne leen ay saaga yi ngeen war a baax. Léegi nag léegi boo yooyu sama problème li indi sama problème ak ñoom mooy el ba Gigi nag commencé di attaque El Malick Ndiaye, bëgg a def benn lobby ànd ceeg boo yooyu. Ma tegal leen lu xotteeku, ñoo ngi nii dama xool, man lijjantiwuma leen, chaque jour ma leen ko tàllal leen ba caaga njaay yee. Noonu la demee. Tey Yàlla leer na lépp. Jël El Malick Ndiaye bëgg koo def un traître, waa joo xamante ni ci ñuy bëgg a war Ousmane Sonko ci la bokk. Man leen ay kàcc ci ngeen nekk, li ngeen wax du dëgg. Loolu waral bu yenn booy influenceurs yu bari yoo xam ne dama wax ak ñoom, parce que ñooñu ci mafia Gigi bi la biir yooyu. Chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ndam, chaque jour ndam, parce que man ak réew ne moo mun njariñ. Man ak réew ne laa dundul. Beneen soom mooy man li ma wérte woon maanaam mooy xam naa ne bu dee xamadi, man maa leen gën a xamadi. Yéen xam ngeen loolu, man xam naa ko. Heureusement ba yéen bi ngeen xamee. Bu dee coow la, maa leen lépp coow. Bu dee wax la, maa leen dàq wax. Bu dee maa leen gën nekk alwaxaa 100 000 yoon ba 1000. Beneen bi soom maanaam mooy kenn ci yéen mënumaa jaay ñaari salaamaaleykum. Voilà, man moom bu ma bëgg classe nee na noonu lañ may classé. Waaye yow Demba Ndiaye nga fi ñëw tellement ay ngaak ngeen jàngu leen sax teg si parti bi. Parti bi ku adhéré tey, ki fi adhéré barki Demba Ndiaye, d'une fois que ñëw adhéré nga rek, nee nañ yow ak ki fi def 100 ans, yéen a yem même atte ci parti bi. Moo tax yenn saa yi mu dégg am ñambar mu koy damay toog ba jàgg damay ree. Affaire bi du yooyu. Beneen bi soo maanaam mooy loolu li mu waree maanaam yow bëgg des ngaa bëgg Sonko. Sonko boo ko bëggee, yaakaar naa ndaanaan mel ni Ibrahima Fadi Seck da nga ko war a téye. Koo xamante ne waxu yar ak teggin lay wax. Yow boo yaakaar ne yaa ngi xeexal Sonko, nan ngay xeexalee Sonko? Xeexal Sonko da ngeen yaakaar ne maanaam mooy ne ci réseau yi di yuuxu, di bu ci tuñ, di aalu, di saaga nit ñi, di wax ay yenn nit, mooy day tax nit ñi ñi ko bëgguloon dañ koy gën a bañ. Faut massifier, mon frère, parle doucement. Jur di yuuxoo bu ci tuñoo sax ne ci live di mer, xam nga wax yu ñaaw amul njariñ. Lu Sonko noonu la nekkul la nga xeexee, da ngay dal ànd ak yar ak teggin. Su ko defee ko bëgguloon sax bu yàggee nag, ah kii kat li ñuy wax ci moom ndeke de melul noonu, ndax kii li muy wax nii vraiment lii xawma ko woon. Mais ci yar ak teggin, respect, mais guux yi leex bu ci tuñ ñi moo tax yenn saa yi du ma leen may dara. Te waxoon naa leen ko, man moom Yàlla ma bindee jëm yoo xam ne nekk ak man jàmm moo gën a ñàkk a nekk man jàmm, parce que man borom baax laa, yéenewuma kenn lu bon. Mais boo may ji ma attaqué nga def affaire, yow yaay ne ci ay tolof tolof rek. Ndaw soo sant Jóob, gis ngeen fan yi nag toll ñëweetut a génn ak ñeneen ak ñeneen, jëruma ci jaaraat comme Barham nee na yooyu bàyyi di ko wax. Man ku ma laal na ci problème. Lu baax, El Malick Ndiaye nekk ni ku baax, bëgg Ousmane Sonko.
Ne ci projet di ci liggéey liggéey ba am solo, yaru baax, am yërmande ñëpp. Gis ngeen bëri dama jaay bi ngi seen njool jox ko cëram ak lépp. Ngeen ne ca àll ba toog, bu ngeen ñëwee émotion ngeen war di bàyyi di demee. Loolu moom mooy jot léegi yéen chaque jour. Mais man bañu ma leen, sama gaañ ngeen, mais da ngeen war a teg affaire ci yoon. Sinon man al damay gën a teg alxatir bi de. Heure bi ngeen demee ba yaakaar ne jeex na, damay làbbaliwaat. Sama yoon nekku ci. Man suñ toit sama drone la woon Ndar Thierno mu ne ko Mbàkke, mu ne yaay dem Ndar. Sama yoon nekku ci dara. Bu nekkee jàmm nag um problème, mais yéen ñëpp jàmm laa leen yéene, mais nag am leen respect. El Malick, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Sama ma ne fu ma tëddee léegi damay nelaw. Déggu leen Kayre di ko wax, man ak Kayre lañ jàpp laa la wax nii, ku cot cotee pare jox sa morom. Waaye man moom sama avance mu ñu ko tegaat suuf, ndax man même live sax dama lay fekk. Man bu weesoo vidéo yi dama lay fekk live, te boo paree ci vidéo yi man damay continuer di enchaîner. Man ay gigi yi daw seen yaram dama ko lijjanti. Man may taalu Serigne Touba, man naa ne ci ab live boo xam ne gigi day ne ci Europe di dagg ay saaga di ko jëmale ci ñoo xam ne ay Mbàkke lan sax. Man de ci live bi naan ay non, ay kii sama mbokkum patriote la. Waaye xam nga naan may patriote Serigne Touba d'abord. Pour muy leer, man du ma murid yooyu di talay tànk ak di layam layam bi. Cheikh Ahmadou d'abord. Nga naan ma ay ñeew. Àdduna yar ak teggin moom solo. Yal na Yàlla def jàmm. El Malick, yal na Yàlla defal la jàmm, tawfeex ak taysiir. Bu ngeen ko tey joon ma teg ko ci yoon, bu ngeen wàccee yoon tey ma tojkaani paccal li ngom ricc bëgg barke Maam Jaara Buso. Seydina Ousmane, yàlla nag Yàlla defal jàmm ba 2029 ñu dóor ko ci pale ji barke Maam Jaara Buso. Ku bëgg El Malick Ndiaye laala ma kër. Képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko 2029 dugg ci biir palais bi, laala ma kër ci barke Seydina Mohamed. Képp koo xam ne taalu Serigne Touba nga, laala ma kër yi ba àdduna sépp gis vidéo bi. Waaye ndam waay.
Yow salaam sama gaay. Sénégal ba mu daj, gisuma fi nit koo xamante ni si moo gën a contradictoire l'homme politique Bassirou Diomaye Faye. Waaw, contradictoire mooy nit koo xamante ni si dalay wax benn affaire ba nga jàpp loolu, mais moom mooy xëy weddiwaat boppam, wala mu wax la benn affaire boo xamante ni si da ngay toog 2, 3 jours mu def leneen loo xam ne bokkul ak li mu la waxoon bërki démb. Waaw, semaine bii ñu génn, Bassirou Diomaye Faye dafa bind quatre avant projet de loi yu ñu war a yóbbu Assemblée nationale pour ñu voter ko. Ci quatre avant projet de loi yooyu noonu, daf cee am benn projet de loi boo xam ni moom dani nit mënatul nekk ci réew mi, nekk fi président de la République ba pare di fi jiite benn mbootaayu politique wala muy nekk chef de parti politique. Ndax nee na président bu la nit ñi falee, dangaa war a nekk ci jafe-jafe wu askan bi, mais waroo fee nekk di politique. Kooku ñu waxoon loolu bërki démb, tey moom moo war a dem fële ca Mbour, stade Caroline Faye, def fa meeting politique moom ak waa coalition wam. Te mu leer sénégalais yëpp que ni ñi bokk ci coalition boobu yëpp du kenn ku ci génnee juróom wala fukki dërëm pour def ko ci seen activité politique yooyu. Kon ça veut dire li fi Macky Sall nekkee woon démb ak bërki démb ñu koy xeex, moom la fi waa coalition bi nekkee. Mooy dinañ jël alal yoo xam ni ci askan wi la waroon a dem, ñu koy def ci ay détails politique, te sénégalais yi ñu ngi nekk fii di sonn, di xiif, dëkk bi dëgër ci ñoom. Waaw, kon Jomaay mooy Macky, Macky mooy Jomaay. Bu loolu weesoo nag, yéen chaîne YouTube yi nga xamante ni si da ngeen a yàkkamti nit ñi day wax rek ngeen dem dëpp ko seen caméra yi pour am ay vues, ku ci mel ni sama copain Vito Gaye bu 313 digital, na leen leer ni booy indien yi, patriotes yi, fan yi daa am méthode bu ñu jël, mooy fu ñu fekk ku ànd ak Jomaay wala Jomaay muy wax, dinañ la carton rouge ba sa seen YouTube bi tëb. Te yéen seen YouTube yi ngeen yaakaar pour bu weer deewee ngeen fay seen employé, dundal ci seen ay njaboot. Bu dee nag booy dañ fay dugg di ko attaqué, di ko carton rouge, yéen yéen a ciy ñàkk xaalis wala weer bu deewee ngeen bañ a fay seen ay employé. Te ñu nag Jomaay fii ba 2029 fuñ ko fekk muy wax, ay carton rouge la ñu sekk ak moom. Waa yéen nag, bu ngeen bëggee seen jàmm, Jomaay saa buy waxati tegal leen ñu mike wala ngeen tegal ñu salsa wala ngeen tegal ñu football, mais képp ku fi ñëwati ay discours dinañ la carton rouge ba sa seen YouTube bi yàqu. Ñun foofu lañ toll.